Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadat al ulama, samahat shuyuux, asxaab alfadila, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tëdd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu ak te di leen bal ak, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaane koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cay feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi doon leen ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na faj aaj yépp, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla aar, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yal na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a téyel boppam bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoog yéen, nu ngi àndoon ak yéen rek ci juddug sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Mawlana Cheikh Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu di ñu ko toppal, di ñu baaxe cafka ak mbégtem xam maami nabi sallallahu alayhi wa sallam, la muy yokk ci xol di ko yokk ci pas-pas radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla dolli ñu gërëm, gërëmal ñu ko. Cheikh Hadj Malick nee na bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono, buur yi fi nekkoon te yooyu jamono fal seen bopp rek ne nongu ca kaw, kidnappé nit ñi, napp ñi, xëbal ñi, tëj ñi, rey ñi, toog nag des fa. Ñoom ñépp keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono, seen photo yi ñu toogoon dafa jékki-jékki rek ni tërit dam, yenn ya banku, yenn ya rës, ñépp jaaxle lan moo war a tax ji jëf am ci sunu pale yi. Si ay maa nee nekki noonu tam kaaba gi yëngatu na 3 fan yoo xamante ni normalul, di jeng ka baajewu, jubul tegu ba ci fondement bi yépp dañu yëngatu rëg-rëg yi. Nekk te booba jàmbaari jàmbaar yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doon gane si jamono. Mun tazalzalat ustuwanaatul muluki ka kaabatin, rëng-rëngee na photo yi buur ya. Nekki noonu tam kaaba gi salaasata ayaamin lam yaqumi, 3 fan yoo xamante ni ma nga taxaw di rëng-rëngi. Wa maalat mumilan maal arkaani aw sajadat, nee na ma ngay jeng ànd ak pied ya, su jootal sunu borom subhaanahu wa taala, bàkk te màggal juddik gën gi mbindeef, moom mi nga xamante ni yella na moos ñu màggal ko, yella na itam ñu teral ko. Amoon nañu aada joo xam ni képp ku mos a judd ci Màkka, leget googu da ñëw dëpp la ko, teg ko ci sa kaw leget googa. Kere ba nga xam ne indil nañ ko sage-femme bi di Shafa, di yaay Abdurahman ibn Awf, ba mu ne ji leget ga rek, leget ga daf ne tàcc xar moño xoo. Nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara jegewu ko ci ay xërëm, dara jegewu ko ci ay bidaa ki xuraafaat. Léegi daf ne tàcc xar moño xoo. Nee na walil infilaaqi ujaabun inda qawmihim, toj googu nga xam ne nii nag léegi ka toj na ko, kéemtaan la lool gu rëy ca ñoom, ndax léegi dafa am fu ñu ko tegoon, amoon tam ci wàllu aada ki bidaa na nga xam ne moom la ñu gëme woon lool yi nga xam ne ku fa judd dañ la koy dëpp. Nga xam ni aada yàgg na fi, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw pour xotti baax, xar aada yi, Samp fi mbaax, indi fi lislaam, indi fi njub ak kennal Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax bépp aada buñ la naan sunu maam yi wala sunu maamaati maam yi ak naan la sunu cosaan yi, lépp luñ ci def nañu xool lépp lu ci symboliser ak shirk, li ci symboliser bokkaale Yàlla, li ci symboliser réer gi sunu maam yi réeroon. Ñu fas yéene naan dañuy dundal aada ak dañuy dundal culture bay dekkal yooyu ndànk-ndànk di ko dekkal ba xëy nekk réewum xiram. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñun daal fi ne ni mëntuñoo réer, mëntuñoo gërëm ginnaaw bi lislaam ñëwee, alquran ñëw. Dëgg Yàlla ya maam ya nekkoon ya ca baaxul daal jar na teg fële fàtte ko. Ndax nit warul delloo boppam ci suufe ba moomale boppam leneen, wala nga jëmale sa bopp feneen. Nit ak ni ko Yàlla terale, nit ak fi ko Yàlla teg, am na yoo xam ne yellul ci jëmmam ji. Su jàkkaarloo seetu war na rus jëmmam ji, xam ne mbindeef foo gis rek jëmmi suñu borom ju taxaw la. Waaye léeg-léeg nga gis nit topp culture, topp aada, ba daal daanaka du représenter dara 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 ci dignité, du représenter dara ci ak Yàlla wala ak kennal suñu borom subhanahu wa taala. Xanaa bëgg a nuru loo xam ni amul mujj, boo ci deeyee doo Yàlla du la ci gërëm, te itam doo neex a nettali, doo neex a wone, ndax xam nañ ni moos ku génn àddina sa fan yu mujj nañ lay defare ak fan lay yóbbu ak yërmande yi nit ñay am ca yow. Am na comportement boo xamante nii soo ko xasee am, kenn dootul sawar di la génn ci télévision yi, kenn dootul sawar di la génn ci réseaux sociaux yi, kenn du sawar di wane sa image, parce que la nga nekkoon bëgguñu nit ñi di ko xool, ndax xel day xalaat. Li ma bëgg wax foofu daal mooy bépp culture daal bu symboliser ak xërëm ak bokkaale Yàlla dafa jar teg ci suuf. Mu ngoog, man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum, luy nur nur lu mbir nag yaag loola yéen a yem. Moo tax si laañ ma ne waqad hawat shurafatul bayti wahdama wanhaddama iwaanu wal maawu misla naari fi razami wala fi razami. Naam, nee na balcon wu shérif ya, ñum te mooy ña tedd ci seen biir, ña ñu jàpp ne ñoo ñaa ña tedd, borom doole ya, borom pale ya, borom pouvoir ya, ñi nga xamante ne dañoo ne nongo ca kaw rek, féete ci kaw, jàpp ne ñoom ñooy tedd ba faw, seeni doom ca ñëw di tedd ba faw, seeni askan tedd ba faw, am ñuy jaam ba abadan, am ñuy ndóol ba abadan, am ñuy yoroo liggéey ba abadan. Nee na ñii tuddoon ay surafa ci kaw ci jooy jamono, nee na bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, dañu leen jékki-jékki rek seen balcon yi ni tacc xar, di daanu, di gawweeku. Ña doon jaamu ndox ma ca Kisra, ndox ma ñiis ba gis suñu doq ndox, mu mel ne foofa fa ndox ma nekkoon fa la safara wa nekk. Ne nga safara te ñu doon jaamu safara, ndox ma tooyal ko ba mu mel ni safara mosu faa nekk. Yooyu yëpp day wane rek ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw, te bu ñëwee dëgg day taxaw, caaxaan dégagé wu ba sori. Nee na wal mubisaanu raal abala qaidatan xaylan iraban tajuudu dijla bil xadmi. Mu ni wal mubisaanu, seen góor gu ma googu doon mubisaan, géntkat la woon, giskat la woon. En tëdd na guddi na rek mu raa, mu gis ci kiy nelawam ci gént ga al abala ay giléem yoo xamante nii qaidatan ñu ngi leen takkale gi nos par nos. Nee na mu nekk saw gu gudd, nee na ñuy jéggi noonu ca dexu Dijla ga, te mooy dex ga nekk ca Iran. Tabaarakalla, ndax xam ne booba Iran, Yaman, dëkk yooyu yëpp, Xataar yëpp foofu ci loolu la bokkoon. Ginnaaw bi nag bi rëdd frontière yi amee na ci la ku ne moom sa bopp, waaye boobu ñoom ñépp benn lañu woon. Nee na jaa a dikke na ko moom Mubisaan moomu, maanaam gént googu ku ñu wax Abdul Masih ñëw na ci satiix ba. Jaa a dikke na ko saa ilahu di ko laaj, waaye gént googu géntug lumu? Dañuy gént laa gis ay giléem yu toppaloo ñépp def benn nos nga xamante ne ëpp nañ junniy giléem di jéggi ci dex googu di traversé jëm Màkk. Mu doon laaj nag, ah waaw, loolu moom géntug lan la? Nee na mujibahu way wa di mbir muy tontu.
Moom sa tix ba ni ko sa gént gi de bu dee dëgg la, xamal ni init tilawata qad baqat wa zaharal waalil xirawata waylal fursi wa shami. Ina gént gi nga gis dey, bu ngeen demee ba njàngum téere bu jóge ci asamaan, bu ngeen demee ba gis ko, demit ba mu siiw, te it am alxiraawata ku gàddu yetu nguul, am ku yetu, am ku xamante ne yor na yetu kel woo xam ne nii ma nga ca loxoom, te yetu kel wa kat mooy dëgg goo xamante ne képp ku gontar dëgg ñu ngadd la ko. Bu ngeen ne ba loolu am de, xam leen ne waylun musiba ñeel na waa Furs wa Shaam yi ak waa Saam. Mu ne ko ngént gi mooy bis bu ngeen demee gis téere bi bokk ci téere yi wàcc asamaan, nit ñi di ko jàng mu siiw lool. Bu boobaa dana am ko nga ba yet di àtte nit ñi, te yetam woowu mooy yetu dëgg. Bu boobaa na ngeen xam ni waa Furs ak waa Saam torox ngeen. Mu ne nag sa yamlikuuna yadun minhum axi malakan misla sharafaati lam yaqta min al kalami. Mu ni dina am fukki buur ak ñeent yoo xamante ne nii danañ leen yilif. Axil malakan, yow sama mbokkum buur mii di ma laaj lii nga may laaj nii, lii dana am. Si daaj maa nii pourtant day satix ba la mu waxoon lam yaxta juumul minal kalami ci la mu waxoon. Moo lu tee sax gàddu yet. Xamlul asa sunnatun lil anbiyaai maan kun xaamilan yab na miiman tan xamina sahami. Mu ne ngàbb yet sax day dafa di sunna, dafa di sunna sax moom faf. Waxuma na nga def yonent nga ne yet woowu nga ŋàbb yetu sunna la, yetu dëgg la, yet la woo xamante ne nii du xëy na mën nañ ko jàppe ne aw yet la wu nit di ŋàbb, waaye nag yetu dëgg woo xam ne nii ko képp ko jàdd yoon ak koo mën a doon ak lu mën a doon, yet woowu na la dal. Mu doole fi su mu wax ni man lam yaxkum bi anzalallah ulaa'ika humul kaafiruun, man lam yaxkum bi anzalallah ulaa'ika humuz zaalimuun, man lam yaxkum bi anzalallah fa ulaa'ika humul faasiquun. Kon faasiq, kaafir ak zalim yooyu la yonent sunu borom dajale ci alquran. Kon daal yet ngàbb yet daal sunna la. Yonent saa sallam ni kon kun xaamilal, yow na nga nekk ngàbbkatu yet kat, yëpp na miiman jamono boo demee am 80 at, miim 40, miim 40, yaa bi ko xëcc bu fekkee boole nga ci muy 90 ans, tan xa di nga mucc mi ne saami ci rëy. Ngàbb yet lam solo la. Ma ngoog Seydi Hadj Maalik nee na qad talaat Saadu Suudi lada saadin duja dulami bi isri xamsina amal fiil. Nee na ca dëgg-dëgg nag njool Makka feeñ na, sang bi ñëw na, jàmm am na, liberté am na, fiix am na, tooñ dem na, dëgg ñëw na, caaxaan dem na, ba moto xoo ba seey. Yaa saadu soxda, woo naa texekat bi texeel ñëway texe ña. La daa feeñ na, la daa saadin ca texe ga nga xamante moo gën a texe, duja zulamaa ci digg lëndëm ga. Yonent Yàlla Muhammad day moo di texe, ñëw na ci digg lëndëm gi, fi àdduna bi lëndëmee, fi tooñ amee doole, fi doole amee njëriñ, dab nit nangu la mu yor, yee nit guddi, nangu jabaram, jàppi doomam daf leen jaam, yeew ko rey ko mbaa nga yeew ko def ko jaam, amatul droit, amatul sañ-sañ, sañu moom dara. Nee na moo xewoon ci jooju jamono, jigéen ñi ñu leen di weccee, kenn du leen jox ay can, kenn du leen takk, da nga may neex rek ma neex la, nga jël sama rakk ma jël sa rakk, mbaa nga jël sama doom ma jël sa doom, ñuy weccoo. Jigéen du ci am àq, du ci am benn cër, du ko sañ a bañ.
Am ñoo xamante ne nii bu jigéen mu san juddu dañuy am kersa, am gàcca, ba dañu koy mujj gas suul. Am ñoo xamante ne nii dañ la daan boole ci biir njëgg mi, wala boog boobu sa jëkkër mu saan dee dañu lay donn, yaa yow moomu nga bokk cër yi ñuy donn. Am ñoo xam ne ndax dañ lay boole ak sa jëkkër suul. Am ñoo dañ daan bënn sa gémmiñ gi, tuñu kaw mi ak tuñu suuf, bés kànnaar ni jigéen warul wax. Ci jamono jii la sang bi alayhi salaatu wasalaam, géeru géer ñi, jàmbaaru jàmbaar yi, bàyyi Fatimatu, bàyyi Seyna, bàyyi Roqayatu, bàyyi Abdullahi, bàyyi Ibrahima sallallahu alayhi wa sallam, ci la gën a jamono. Moo tax mu ni juddu na ci digg lëndëmuk lëndëm nga de nit xuy feeñ. Moo tax boo demee ci téere ba la ñuy wax Wasilatul Muna di Taysiir, Seydi Hajj Maalik ma nga fi wax ni law lam yalox fi fadaa'il kawni talaatuhu tabqa al bariyatu fi dalmaa yallahu. Yéen Yàlla Muhammad bu nu woon xuy xuy gi mu ne xuy ci jamono, wallaahi kon adduna bi yëpp daañu réer ci géejug lëndëm ba fitte ji safara, waliyaasu billah. Moo tax mu ne wa kaana miilaaduhu miilaadu ixwatihi. Seydi Hajj Maalik nee na moo tax juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamoo woon na ak juddug mbokki yonentaam ya ni ñu doon juddoo. Wa zaakate ñoom ñooñu yonent yu jëkk ya inda xafra tuluuin kaana numi biddeewu xafra, yonent yépp daawuñoon juddu lu dul ci biddeewu xafra bu fenqeere ci lañ daan juddu. Xafra na ci weeri biir la wala ci biddeewu biir yi, kooku moom mag ñee koy xam. Nu yonent sallallahu alayhi wasallam ci loolu la gën a jamono. Nee na jaana saadun wa fawzun gunmun gayru muxtanami min baadi ishrina li nisaay. Waaw, Seydi Hajj Maalik nee na ndaw mbégte, ndaw kontante, ndaw xel mu dal dikke nanu de. Ñëw na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak texe la, ak mucc la, ak koom-koom. Xëyru muxtanimin moo gën ci kuy koom, kuy woom ba ànd ak moom gën a woomle ba mu dikkee la woomaloon yi woomal yépp. Fa tabaarakallaahu. Seydi Hajj Maalik ne nag tabaarakalla tabaarakalla waqad mada li anu sharwaana qul yalabun fi xifsi lan fi xifsi Iskandar athaani axil xarami. Nee na bi nga xamante ni anu sarwaana génn na àdduna. Anu sarwaana buur la woon bu tabe. Nee na mi ngi tombe bi anu sarwaana génne àdduna, booba temps ku ñu wax Iskandar II, Alexandre le Grand, xam ñaari Alexandre la nag. Alexandre bële bokkul ak Zul Qarnayni, borom ñaari létt ya, borom ñaari bijjéew la. Bii mooy Alexandre bu mujj bi, kii philosophe la woon boo xam ne lu ma waxoon du denc ci jamono, xam-xam bul sore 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 la yoroon. Kooku mooy Iskandar, mooy Alexandre kii deuxième Alexandre, bokkul ak Alexandre le Grand boobu ñu wax Yaasal Juudi no yaa juuja wa maa juuja inna yaa juuja wa maa juuja yufsidaani fil ardi. Mu ngoog. Moo tax nee na anu sarwaana bi muy génn àdduna, waxal ni xul neel yàlla bun génn na àdduna ba am 42 at, ndax laam fanweer la, yaa 10 la, ba 2 muy yàlla bun. Anu sarwaana génn na àdduna ba am 42 at, ku ñu wax Iskandar deux, Iskandar Alexandre deux, deuxième Alexandre bi ñëw ci ginnaaw bi, nee na moo tombe ak juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog. Nee na li sabqihi Alexandre bi nga ne moo jiitu mi ma lay wax nag, muuminan jullit la, billaahi sil qadami, ci Yàlla ma nga xamante ne mooy boroomu njëkk.
Wa man yaqul, képp ku wax ni huwa, moom Alexandre mi mooy Zul Qarnayni, xat xalitoo, juum nañu de. Alexandre mi xam mooy Zul Qarnayni du moom, li sabqihi mooy kaka jiitu. Nee na kooku muuminan, way gëm yàlla la, kooku jullit la. Wa anna zalika tilmiisun li arsata taalisun, ndax nee na Alexandre bii ñuy wax ni taaliba la woon wala élève la woon ci buur bu ñuy wax Arsata Taalis. Te sax soo ci bëggee xam dara moom Alexandre bi, wa fii kahfi, dama ci sotul kahfi, baxsul awulil karami, gëstu gu jëkk ga Alexandre bu jëkk ba, na nga ko gëstu, ma nga ci sotu kahfi. Ma ngoog Alexandre boobu muy Zul Qarni boobu, kaana ibnu xaalati fi jaysihi qadrun wa fi nubuwatihi xulfun min alqasami. Nee na Qadir mi nga xamante ne moo tombe woon ak yonent yàlla Muusa, nee na Alexandre bële doomu bàjjanam la woon, ibnu xaalatihi, te it fii jaysihi, ci lëlëm ba la nekkoon wala boog ci armée bi la nekkoon. Qadir mii nag, ñii dañu ne yonent la, ñii ne waliyu la, ñii ni lii, ñii ni lii. Sa Haj Maalik nee na kaay ma gindi la. Nee na wa fi nubuwatihi, ci nubuwaam, xulfun, am na ci yuuta wuutukat, minal quddami, ca ñi jiitu boroom xam-xam yi kat ànduñu ci ni yonent la. Kon defal attention. Mu ne ko nu ñuy def? Mun wa fi wilaadatihi aw kawnihi malakan xul innahu saalihun rek tusdaq wa tuxtaram. Nee na ci juddug Xadir mi ak nekkug yonentaam ak nekkug waliyoom, ñii ne ni malaaka la, wérante yooyu ñoo ci am. Waaye yow boo bëggee mucc, ñu ne Maodo ku bëgg mucc noo def? Mu ne xul neel innahu saalihun, ko baax la, neel daal ko baax a ngi noonu. Boo ne ko baax la ne neen tusdaq, daañu la dëggal, wa tuxtaram, te daañu la ormaal. Bul ci féete fenn, bul ne malaaka la, bul ne yonent la, bul ne waliyu la, bul ne lee, bul ne laa, neel saalihun, ko baax la. Baax moom lépp a ngi ci biir. Ma ngoog. Wa qul min al bid'i al mustaxsanaati qiyaamun inda zikri tulu'i shamsi lam yaqumi. Neel bokk na ca bidaa yu ñu rafetal yi. Nee na bokk na ca bidaa ya ñu rafetal, ndax bidaa ñaar la. Dafa am ñoo xamante ni d'accord nañu ne bidaa am na, waaye benn bu rafet amu ci. Am ñu d'accord tam ne bidaa am na, waaye am na yu rafet. Si daaj may ne nag bokk na ca bidaa ya ñu rafetal mooy bu ñu boo déggee turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga fittasu jóg ne allahu akbar, ne eskay, ngir màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ngoog. Kon yii yëpp ay werante la ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Seydi Hadji Malick indi lañu ay référence yu wane yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fan la juddoo, nan la juddoo, lu mu tombeeloon ca jooju jamono. Jaarama Seydi Hadji Malick. Mun wa innahu fi rabiil awwali intasharat fi xubbihi waajibaatu shawqi li sadami. Nee na wa innahu, lii mbir tey mbir li gën a wóor, al awwal mooy la jëkk, fii rabiil awwal mooy ci weeru gàmmu, intasharat ci la gën a feeñ, ci la juddukat. Ñu ne kañ? Mu ne fii hubbihi, ci ñaar fukki fan ak ñaar, ca fukki fan ak ñaar, 12 jours. Ngoog. Nee na ko waajibaat shawqi sadami, ci la njool màkk borom cofeel ga ngandama ponkal ma, ca la gën a jamono. Ñu ne ko waa Maodo, loolu kañ la? Mu ne fi yawmil isnayni, ci bisug altine, fii fasli rabia, Ci weeru gàmmu. Wa zaakal qawlu, jooju wax day, maamuulun, moom lañu toxale ahlul mamini alxarami, mooy waa Makka ñi nga xam ne Yàllaa leen ormaal day, ñoom loolu la ñu wax, loolu yi la ñu wax. Wa qiila, waxeef na itam ni baada xalqi laylatayni qad ixtaara alxumaydi assaani wa ibn hazmihim. Wax nañ ni ñaareelu guddi ca diggu guddi, ndax diggante fajar gi ak guddi gi, wax nañu ni ci la gën a jamono. Ñii dañ ni bëccëg la, ñii ni yor yor la, waaye stage maa nee na ci diggante fajar gi ak guddi gi foofu la ñu wax. Benn borom xam-xam yu wax Humaydi Saani ak wab na Hazmihim nee na ñoom lii lañu wax ci juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xakal Qudaa'i ijmaalan alayhi naam, lakinnama al awalu al mashhuuru la tahimi. Am na benn borom xam-xam mag bu ñu wax Qudaa'i, ñoom ñépp ijmaan ñoo bokk ca jooju la wax, ñoo bokk wax Humaydi moomu ak Ibn Hazm, ñoom lii lañu wax. Waaye ku ñu wax Qudaa itam fekk si na leen ci loolu. Waaye si daaj may nee na li fi nekk al awalu mooy la ma la jëkk a wax, mooy 12 ci weeru rabiul awwal ci altine. Nee na looloo gën a wóor, looloo gën a siiw. Jàpp leen loolu laa tax mi bu ci dellutu ginnaaw, bu ci am arrière pensée. Noonu am de. Waa Maodo kañ la? Xaaloo mu ni nahaaran, am na ñu ni bëccëgu ndara kàmm la de. Ah, xaaloo mu ni am na it noo xam ne laylan, am na ñu ne guddi la de. Xiila waxeef na it ni zaalika loolu maamulun lu ñuy wax ni waa Màkka ñoom ñoo wax loolu ba tey. Fa'tabir wa qumi, waaru ci te nga jóg taxaw gëstu, ndax boroom xam-xam rekk lañu, dañoo wax itam gëstu jil, gëstul bul yem ca ñoom, gëstu la ca wàll, xool nag la nga xamante ne mooy xam-xam nga téye ko. Xam ngeen ni ci wàllu xam-xam xiila ak xaala xultu, xultoo gën a wóor nag. Xaala nee na buñ la sonalee nga indi ki ka wax mbaa nga wane ko. Xiila nag wóorul, neef na kan la. Loolu nag la ñuy suñu penc, loolu lañu dul bàyyi xel ci wàllu waxu bayaan. Nee nañu kan moo ko wax, weewu nag wan weewu nag kuy nag ak lan mooy weewu nag. Yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ne dañu ko war a jàng ci suñu grammaire wolof. Mais bu dee dañuy wax ci français, léeg-léeg coow ni ñol ñol ci dëkk bi, ñu wax ko ci français, te français dafa am lu tudd virgule. Virgule moomu lu baree baree bare la mën a signifier, mais doo ko xam. Dañu naan la parité. Léegi nag parité mooy lan? Ñun la bien commun mooy lan? Dooleel démocratie, de laïcité mooy lan? Ay point ak virgule yoo xamante nii toujours mën nga ca def loo ca bëgg a def, mën nga ca génne loo ca bëgg a génnee. Loolu nag lislaam moom du doxe noonu. Lislaam daal moom lii daa weex, ñu ne dafa weex, kenn ñemewul na daa xonq, ndax yépp nit ñi la. Daa xonq nga ne daa weex, wala daa weex nga ne daa xonq, loolu kenn du ko wax. Yeneen charia yi nag, charia laïcité ak charia démocratie, ñoom nangu nañu loolu. Ñépp ni daa weex nga ñëw ni weexul, di werante rek nag, doo liggéey, sa borom du liggéey. Weexul daa weex, daa xëll, daa xonq, weexul daa weex, daa xonq, daa xëll, weexul daa weex, daa xonq, daa xëll rek. Ci lañuy xëy, ci lañuy gont, te bëgg a dabi nag sunu morom ya ñu dab ya ñu raw.
Dana métti de. Waa Seydi Malick, kon luñ ci war a jàpp? Mu ne wa jaamiun zeynikal qawl, zeynikal qawlayni qaal buddi laylan wa tatmimuhu fil fajri fastaqmi. Seydi Hadji Malick nee na dajaleel ñaari wax yii, nga ni tàmbali na wasin wa moom sunu yaay Amina, nee na lay guddi la ko tàmbali, wa tatmimuhu wasin ga nag ak juddu xale ba ba génn ci biti nag, nee na fil fajri, ci fajar gi la. Kon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddoom dafa ànd ak fajar si feq lëndëm, mu war a tekki nag lëndëm gu war a dem, waaye war a tekki nag leer gu war a fekk jamono, muy leeru jamono. Sunu mbokk, sunu mag, sunu magum daara si Lamine Niass di faral di wax leeru jamono gu war a fenq nag, jant bi war a génn leer naññit, jofay làmp yi bët yëpp di gis lépp, lëndëm war a dem nag tabaarakallaa, muy caaxaan war a dégagé wu, waaye dëgg tam war a taxaw. Tabaarakallaa, sunu mag daara di sunu sëriñ di sunu lépp si Lamine Niass, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, te rafetlu sa taxawaay nag tabaarakallaa. Nee na wa xalla Usfaana aw daar ibnu Yusuf aw fi shi'bi sayyidil haadi aw radami. Waaw kañ si daaj maa ngi nee na waxalla juddu na, wàcc na leer ga moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane na jamono Usfaan, ci quartier bu ñu wax Usfaan. Ñii ni déedéet, aw daara Yuusuf, parce que daara Yuusuf bi ak cheikh bi terrain la woon boo xamante ni seen bàyyi ko moomoon muy Abdul Muttalib, ñu morsale ko nag ku ci ne am loo ci am, wala bi tudd Usfaan, di tudd Ibnu Yusufa, bi tudd Cheikh bi Seydina Al Haadi, waaye ñoo ñëpp seen maama ko moomoon daal. Moo tax ñu ne mu ngi juddoo fii ci quartier gox bu ñuy wax daar Ibnu Yusufa, ñi ne aw fi Cheikh bi Seydina Al Haadi, wala ci quartier sunu sang bi nga xamante ne nii baayam Abdoulaye moo ko moom, ka nga xamante ne mooy kañuy orienté teg ñu ci njub te tàqal ñu ko caaxaan. Ay radd mi am ñu ne ci quartier bu ñuy wax radd ma la mu ngoog. Ayo si daaj maa nee na comme léegi lii lépp la ñu wax nañ ci juddoom gi, wax yu bari, ku nekk la nga ca wax, ku nekk la nga indi, indi na yépp. Ñu ne waaw kañ, demal nga yokk sa gëstu nag, ndax xam-xam kat dëkkul fenn, kenn du ko donn ci kenn, ku ko nangoo jàng nanga koo gëstu rek yaa koy waxtaane. Wallahi si Malick, yal na yàlla doon sa ngërëm te fayal nu la. Lii lépp dafay dëggal ni la nga wax ni shérif laa ci der, shérif laa ci deret, waaye dama ñuul ci der, waaye damay am shurafa ci jikko. Sama shérif ci jikko moo ma gënal sama shérif ci der. Ñu lay siyaare ci xeesaay, wala ñu lay siyaare ci taar, wala ñu lay siyaare ci askan, baax na, kenn waxu ci dara, ndax qaddimu Quraysh wala taqdimuhum, na ngeen jiital Quraysh fu ngeen mën a nekk, waaye bu leen leen jiitu, waaye lu baax na. Waaye si laaj maa ngi nee na doon shérif ci jikko nee na moo ko gënal doon shérif ci der wala ci askan. Xoolal moom fa muy séene Xaaji Maalik radiyallahu anhu. Moo tax ku nekk na nga fexe ba doon shérifu bopp ci sa jikko. La shérif yi jomb na nga ko jomb, la shérif yi def na nga ko def, fa shérif yi teg seen bopp ci tedd, ci jomb lu ñaaw, ci roy seen maam, ci di ko dundal, di ko doxe, di ko waxe. Ñun ñëpp noonu ànd ca moom, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam mooy ana jaddu kullu taqiyin, maay maamu képp ko ragal yàlla radiyallahu taala anhu. Si xaj maa nee na man aqa anhu bi shaatin yawma saabiihi fa jadduhu shaybatul mahmudi zul karami. Man Maodo ñu ni Maodo ne xam naa ku ko ngénte. Ñu ne ko Maodo, ah, baayam génn na àddina, yaayam ngi ci néeg, kan moo ko ngénte? Mu ne xam naa ko. Ñu ne kan la? Mu ne ka nga xamee ndaal, ka nga xamee ba bis ba dellu see Dajale na nit ñi tudd ko, mooy fa jadduhu, maamam Shaybatul Hamdi, mooy kuy kooku Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mii nga xamante ne moom la ñu waxoon mooy jaam ci Talib te jur Abdullahi, te moom mii moo àndoon ak délégation dem ñaani Aminata, ñu may ko Aminata ba pare, may doomam Aminata ba pare, ñu ni ko soo bëggee ñu may la, ñu yëkkati aalatu may ko. Paa bii moo ngénte Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bis bu dellusoo moo jënd xar rendi ko, tuural ko der sang bi alayhi salaatu wasalaam, daal di koy tudde Muhammad. Ndax waxoon nañu ci commencement ba sunu yaay Amina dañ ko doon na nga nëbb mbir mi, bul wax nuñ koy tudde, bul orienté kenn, neel pat nekk sa biir néeg ba bis buñ koy tudd nga déy seen borom ni tuddee leen ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Isaa wadatihi fastami Muhammadan wa quli a'uuzu lahu, mun na nga ko làq ci ginnaaw yàlla ba nga xam ne moom lañuy màndargaal ko kenn ki te càppaa coliw ma ngoog. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam, si daaj Maalik ñu ne ko waaw si Iblis moom miy lëjal nit fit nekk noonu doomu aadama, luy mbiram? Mu ne warannatan ranna iblisun li mawlidihi wa xiina ixbaatihi wa laani wa rajami wa hakaza ranna aydan xiinama nazalat umul kitaabi ala xayril waral xakami. Ci Haj Malik, yal na la yàlla fayal. Nee na Iblis jooy na, am na gàcce, bind na dënn ba rëcc na ak rëcc. Kañ? Mooy xiina mawlidihi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo. Nee na sama yaakaar nga bëgg a tas de, maa ngi bëgg a cóolle de, ki man ci man dara de tepp ma doole ci biir ci biti, yàlla farak moom dëgg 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 juddu na. Kon day booy ba ñu lem seeni kaaka nag, xam ne xeex dëgg la sunu diggante ak ñoom ak seen waa kër. Nee na dënnam rëcc na foofu. Ñaareel ba si xaj maa ngi nee na keroog ba ko yàlla di génnee di ko expulsé ci yërmandeem ni ko dootu ma nangu sa tuub, nee na keroog day tiit na ndax xam na ni def na lu ëpp ba yàlla génn ci moom, waaye nag rëy jàpp na ko ba mënul dellusiwaat tuub. Nee na wal laani, keroog ba ko yàlla rëbbee jéppi ko, alayka laanati ila yawmil qiyaam, sama rëbb yéen a nekk ci ba abadan. Nee na tam tiit na, dënnam rëcc na. War raj mi, keroog ba ko yàlla génne ci yërmandeem tam tiit na ba dënnam rëcc. Wax naa la ñeenti tiitange ak ñeenti rëccug dënnuk iblis. Nee na wa hakaza, ni ki noonu tam aydan ba léegi xiina nazalat umul kitaab, keroog ba yàlla di wàccee fatiha, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Nee na keroog dafa tiit ba tàggoog sagoom, jaxasoo, ndax lu mel ne lii musul wàcc ci kaw suuf, te bu mu xewee ba léegi musul wàcc ci kaw suuf. Loolu ma ngi wàcc nag ala xayril wal xakami, mi ngi wàcc ki gën ci nit ñi, ki nga xam ne moo xereñe lépp ba war koo jubbanti tekk ci loxo suñu borom. Nee na wa ma mada xiina xamli wilaadatihi aydan laqad jaa tankiisa lissanami. Nee na nag ginnaaw ba nga xamee ne bii ëmb ga ak juddu ga ba tey dafa dikk ka tankiisi sanami, di daaneel xërëm yi, yàlla yi ñu defoon ci kaaba gi, dañu jékki-jékki benn yàlla ne put, ndax dafa amoon yàlla yoo xamante ni moo wër kaaba gi. Ñii yàllay ciment la ñu yoroon, ñii yàllay weñ, ñii yàllay dénk. Yàllay dénk day moo xam naa tabaarakallah, laa ilaaha illallah, yal na yàlla musal. Waaye ñii ñoo réeroon dëgg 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 dëgg. Yàllay ciment, yàllay weñ, yàllay dénk, ah jël aw dénk ne yaay sunu yàlla. Waa dénk bu maxee ne wala max nga fekk fan yàlla aw ak max mën na koo téye. Waaw, max ki bind max Bind xorondom, bind gunóor, bind bant, bind la yow, kooku yàlla. Yàlla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yàlla baax, yàlla mag, yàlla tedd. Allahu akbar. Si daaj maa ngi nee na xam naa ñan la nàmpandool ba mu juddoo. Ñu ni nga yaa ne yaa xaysal baxar de, mu ni maa ko wax, ay ci ñëw leen. Ñun min baadi waalidatil muxtaari, muxtaara aw muxtaari, min baadi waalidatil muxtaari ardaahu suwaybatun labadal mashruuxi zil xarami awaati kun kunna kun kunna te kun kunna te kun kunna awaati kun kunna xalimatun uxra innaha min baadi saadi sabil karami. Oh, lii de xaw naa nuru taasu moom. Billaay daaraa neex dëgg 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 dëgg. Gis nga moom, gis nga ca gàddaay ga, dafa am jigéen ji wax Sirin. Moom bi ñu ñëwee tala al badru, tala al badru, tala al badru alayna min saniyatil wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi tay. Gis nga way ba mu neexee, nit ñi di ko teeru de, seen giléem nga di dox ànd ak ndënd ya, ànd ak tëgg ma, ñu dugal ko biir Madinatu Munawwara. Dafa am jigéen joo xam dafa ñëw ba sang bi ni ko man day sang bi mënumaa way ndax sama baat neexul, mënumaa def den, waaye nag mën na maa taasu. May laaj ndax sama taasu woowu du ma ci am bàkkaar. Si Hajj Maalik nee na ma déglu leen, ma wax leen la mu doon wax. Dafa wax ni dafa daal di jël sukk baaraam ba wóomu ndeyjoor ba, coŋali bu càmmoñ ba, jël loxo càmmoñ bi teg ci digg ndunkurukal gi, jël benn baaraam bi teg ci jëbi, daal di sar xolle. Xam nga naar daa mën a sar xolle rek, daal di dawal kàddu ni hal walay hal alayya way hakumu illa hawtu min xaraj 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 xaraj, fecceel yow neen bàkkaar newu ci inshallah fala xaraj. Te ñoom Abdou Aziz Mbaye paa yii dinañ ma rey rek, macha allah. Mag ñi bu ngeen ci dellu ci bayit yi di ngeen ci am tuyaaba, te itam nit ñi daañu gën a bég, ndax Sénégal moom lépp lu mu tëgg il faut mu rax ca diine, bu raxul diine rek du Sénégal. Mu ngoog yi fi yaa ngoog. Kon mu ni maa xam ñan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nàmpandool. Ñu ni ko bindal, mu ne Suwaybatu. Suwaybu mii bi mu koy nàmpal fekk na dafa am doom ju ñuy wax Masruux. Masruux mii nag tuubal woon, dugal ci diin lislaam. Mu ni awaati kun kunna, ñaar aatikatu akum aatikatu akum aatikatu ba mu ñetti aatikatu. Mu ne ñoom ñett ñëpp ku ci nekk nàmpal na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Xalimatu ak beneen Xalimatu uxraa bu bokk ak Xalimatu Saad ba ñu xam, indaha bu nekkoon ca kër Xalimatu min baad Saad al Karami, ci gën ca kër góor gi Bani Saad al Karami, ñi nga xam ne ñooy boroomi texe. Neen wa Ummu Farwata, ku ñëw Ummu Farwata, amma Ummu Ayman ak Ummu Ayman ak Xawlata ak Shayma, nee na ñii hunna xaadinaatun, ñoo doon fóotal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay laytaayam, ñoo ko doon raxas, di ko sang, di ko dàmp, di ko diw, di ko tette, di ko ayobee, di ko nemm nemmal, di ko tàpp tàppal. Nee na ñii ñoom ñoo yoroon loolu. Waaye mbokk yi ñu déglu, ñu teg suñu baaram foofu, incha allah ba suba jàmm ñu deeswaatal leen ci yooyu lay yu am solo. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ba suñu mbokk sponsor yi te di leen gërëm. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رب السماء.